Salaamaaleykum sëñ bi, fàttali ñu tur bi.
Gora Diop.
Sëñ Gora, sëñ Gora, yow yaay jëwrinu bis bi tey.
Waaw, maay jëwriñu daara Safinatul Aman. Waaw, maanaam ñu ngi rafetlu jataay bi ak teewaay bi lépp nag ñu ko def si ndigalal Serigne Cheikh Lo, xalifa Cheikh Ababacar Lo.
Sëñ Gora, tey nan nga gisee bis bi? Lan mooy taxawaay, lan mooy nan ngeen taxawoo bis bi tey ba mu egsi fii, ak maanaam tey lan nga yëg tey yow tey bi nga ñëwee ci bis bi, lan nga yëg tey?
Waaw, fi mu nekk nii ki nga xam ne moom lañ koy defal muy Cheikh Babacar Lo, lépp lu ñu defal si moom rek maanaam bu yemoon ni nekk ak waaj lay doon, ndax defaluguñu ko dara. Lii moom ab tàmbali la rek, Ndax li mooy première édition, bég mbégte ak xol bu sedd moo tax mënuñoo wax, waaye ñu ngi sant mboolem ku fi teew ci turu Sëñ Cheikh Lo, xalifa Cheikh Babacar Lo. Sant nañ bu baax, gërëm nañ ñëpp.
Kon sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga daal di yow it sànni ci say kàddu rek, ndax yaakaar naa ne bis bi moom gis nañ niñ ko dundee, wàcce nañ kaamil yi ci suba, ñu fas yéene jàng xasida yi, fas yéene waxtaanee ku tedd ki. Tey lan nga yëg tey?
Waaw, loolu mooy li nga xam ci ginnaaw ma nuyoo ñëpp, ziyaare leen, noonu la yoon wi doxee, ndax yoon wi ci sunna si weex tàll la ko Serigne Touba tëral. Bi mu ñëwee lil Moustapha naweetu maa yu jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Ba mu ñëwee nag sunnatihil baydaa lay wax, mooy sunna si weex tàll nga xam ne dara raxu ko. Kon nag loolu njabootu Cheikh Babacar Lo ci la ñu tënk. Li ci des tam mooy aadaabul mardiyu, li nga xam ne noonu mooy teggin yi sëñ bi digle, teggin yi suñu borom gërëm, noonu la ñu doxalee bis bi. Li ci toppaat mooy njàngum xasida mi nga xam ne moom la ñu door noonu, ndax moom itam li ñu bëgg lépp ci la ñu ko sëñ bi defal, ñu man ko ñu koy déglu di ci am mbégte, waaye di ci yéegee ci sunu borom, ndax tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Moo tax xasida yooyu la ñu booleeg alxuraan. La ñuy topp nag mooy waxtaanee gaa yu baax yi. Kii nag Cheikh Babacar Lo kenn la ci. Dañoo waxoon ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, fàttaliku nit yàlla yooyu di waxtaane ci ñoom day wàcc yërmande sunu borom. Looloo tax tey ñu jël ko nag indi ko fii ñu ko indi promenade des Thiessois ngir mu gën a yaatu. Lii nag loolu nag di mandargaal téeméeri atam yi nga xam si ci 2019 bii la mat, ndax 1919 ba 2019 mooy téeméeri at bi mu nelaweeg léegi. Ndax doon mag moo xam ne xëy na ci zahir moo féete woon mag Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa ci zahir, mu Cheikh Babacar Lo, ndax 1849 la. Loola waral génn gi àdduna 1919 la. Njaboot gi defal ko journée culturelle bi mel nii ngir wane ci taarixam ak mag ñi mu àndaloon, gàddaay gam gàddaay woon Gànjool ñëw fii ci ndigalal Cheikh Ibra, dëkk gi mu dëkkoon kër maam Alhaji Ahmad Baro, tafsir Alhaji Ahmad Baro 22 ans ba ni ko Cheikh Ibra digalee mu sanc Medina Fall. Loolu lépp ñu ak dëkk yi mu sancoon ngir liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Ci jamonoy 1900 bi sëñ bi dem ci géej gi, laataa mu ñëw fekk na juróomi daaraam yëpp seen addiya, fekk na sëñ bi Gabon, fekk na ko fu sëñ bi mas a nekk ci ginnaaw Cheikh Ibra, jël ñaari doomam jox Cheikh Ibra. Sëñ Mbaye Lo am na sët yu sant Mbàkke, am sët yu sant Jenn, am sët yu sant Faal, am sët yu sant Saar, te googu càllale yëpp mu ngi bàyyi ko ci Soxna Xadi Lo.
Soxna Xadi Lo, ndeysaan. Kon kenn du Cheikh Ababacar Lo. Yaakaar naa jàmbaar jooju moom kenn mënuñ ko, nañ ko bàyyi ak sunu borom rek mu fayal ñu ko, bàyyi koog Cheikh Ibra mu fayal ko boppam. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Alhamdulilah, di la wax nga fàttali ñu tur bi rek.
Mouhamed Ndoye.
Mouhamed Ndoye, yow yaa nekk tey ci exposition bi. Waaw Mouhamed Ndoye, tey dañoo bëggoon rek nga wax ñu ñan kan mooy sëñ Mbaye Lo ak ñan ñooy ay xalifaam.
Laaj bu am solo. Sëñ Mbaye Lo mooy ki nga xam ni mooy jàmbaaru Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Sëñ Mbaye Lo mooy ki nga xam ni moo nekkoon dëkk bu naan Ndóob, foofu la juddoo, gane fa àdduna. Ba fa nekkee fa la yàgg fa lool, dem ba nekk fa kilifa, da doon mu xaddamu Tijaan, dem ba ci yàgg mu nekk fa ay imam, dafa joxe ay addiya, dafa prêcher la foi en Dieu, dafa joxe lépp. Sëñ Mbaye Lo moomu mooy murit bi nga xam ni moo njëkk a doon murit bu Thiès, laa ilaaha illallaah moo ko njëkk a sigar fii ci. Kon kooku dafa aajowu bis bi tey di nekk centenaire xabroom bi mu xam ne bi mu wàccee ak léegi mu doon 100 ans, léegi ñu koy manifester, ñu koy fête. Kon loolu lu ñu war a wane la. Sëñ Mbaye Lo nag ba mu ñëwee fii nag Thiès, moo tax ñu def exposition bi. Ñu defoon fii exposition, waxoon quand même fii ci wax fii ci kan mooy Cheikh Ababacar Lo. Cheikh Ababacar Lo bi ñu ginnaaw bi mu juddoo fii, waxee ni en 1849 ci Ndóob, wax fii fi nga xam ni moom la Ndóob nekk ci côté Ndar, ci watu Ndar ak watu Louga. Déjà ñu waxaat tamit ci fu mu jàngee. Cheikh Ababacar Lo mi ngi jàngee ci ay waajuram d'abord. Ay waajuram ñoo ko commencé jàngal. Bi mu ko jàngalee ba pare alxuraan, ci la demaat quand même yokk xam-xamam ci benn sëriñ bu ñu naan sëñ Mouhamadou Dieng, moom bu nekk Jàkka Dieng ca biir Kayoor. Après ci la aussi tamit continué war am jàngam, amaat ay dem mu nekk ay tawféex, am ay xewal. Sëñ Mbaye Lo yaatal ba nga xam ni maanaam amul lenn loo xam ni maanaam lépp tawféex yëpp daal dañoo na ci moom. Sëñ Mbaye Lo aussi nekkoon koo xam ni bi mu jugee foofu Thiès fa la gàddaay, jugee Ndóob di ñëw Thiès, bi mu wàccee fii tamit Thiès ne ci taf ci jigéen teewul dafa mujj wàccaat lu bëree bëree bëri, amaat ay xéewal, yokk fi ay ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñoo àndaloon, ay kilifa yu bëree bëree bëri. Mën nañu citer lu tolloog 23 yoo xam ni Àndoon nañ ak moom jamono boobu noonu. Bu dee jamono boobu nit moo doon mag mu kilifa bay jëlee lu mataloog 20 doomu adama ak ñett ak kilifa ànd ak ñoom ñuy tuxu dëkk ba dëkk, loolu kooku jàmbaar la woon noonu. Déjà jàmbaar googu noonu sax demoon na ba ñi nga xam ne ñoo ay mbokkam ak ay famille am ak ñoo gën a jege di ko xaw a sax xeex, ndaxte li mu amoon ci ay cër bi mu amoon dem ba léegi ñu bëgg koo am ay reproche yu koy def. Le fait que mu bëgg a quitter tarixa bu nekkoon dem ci beneen, tenk na fa ay différents ak ay proches. Ñu dem ba boole ko ak gouverneur. Gouverneur jox ko ay propositions yu bëree bëri, lu ci mel ni jox ko ay hectares yoo xam da koy bay, après jox ko aussi sax ndigal mu yor fital di ko gannaayoo di ko def nu ko neexee. Joxoon ko tamit ndigalu muy jox ko ay doomam, lu ko ñu mel ni sëñ Modou Lo mi nga xam ni mooy taawam bi, mi nga xam ne moo nekkoon bras droit Mame Cheikh Ibrahima Fall, ak soxna Khady Lo mi nga xam ne nekkoon na sax soxna Mame Cheikh Ibrahima Fall, mi nga xam ne mooy yaayu soxna Soda Fall. Loolu lépp ak offre yooyu yëpp sëñ Mbaye Lo da koo bañaloon gouverneur bi, ni ko man samay doom bu ma ko juree du pour gouverneur bi. Da koo proposé aussi tamit mu jël xale yi yóbbu ko l'école des fils des chefs, mu bañ, jox ko sëñ Mbaye Lo. Léegi loolu lépp ay avantage mu am ko, bàyyi ko ñëw dëxëñ. Ba mu ñëwee Thiès tamit même chose, wutaat fi ay daara, sanc fi ay daara yu bëree bëree bëri, mu responsabiliser ay jëwriñ yu bëree bëri. Li ci gën a yooyu mooy dafa amoon benn système de décentralisation bu créé woon, ndaxte ñi nga xam ne ñoo joxe woon daara yooyu du kenn koo xam ni sant na ci loo daara bu ci nekk dafa am koo xam ne moo ko jiite woon. Man da nga ni ay njëy, ay kër Daaru Asan, ay Daaru Cubbeen, yooyu yëpp daara yooyu yëpp mi ngi ko créé, ku ci nekk mu jël kenn jox ko fa, ba ay Lumbel Keli, ba ay Gosaas. Voilà. Ci biir loolu tamit ay xalifaam, xalifa yi sëñ Mbaye Lo yi mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ne mooy sëñ Modou Lo. Sëñ Mouhamadou Lo mooy bras droit maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy ki nga xam ni ku gis photo maam Cheikh Ibrahima Fall bi mooy ki nga xam ne moo ko féetee ndeysaan ci kooku sëñ Modou Lo mooy taaw bu njëkk bi. Ki ci topp mooy sëñ Abdoulaye Lo. Sëñ Abdoulaye Lo mooy topp ci xalif bi. Xalifam tey jii moo nekk nii mooy sëñ doomam bi sëñ Cheikh Lo Baas, sëñ Mokhtar, sëñ Mor Lo nekk chef de quartier ak sëñ Abdoulaye Lo, ñoom ñoo fekkee féete Gosaas. Mu topp ci tamit benn xalif bi mooy sëñ Cheikh Ibrahima Lo. Sëñ Cheikh Ibrahima Lo mooy waajuru ki nga xam ni tey jii sax moo fi nekk chef de quartier bi, ndax fi Médina Fall dañoo taamoo ni képp ku fi nekk chef de quartier rek da nga koy doon ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall, ki ndigalu ki fi nekk Cheikh Ibrahima Fall mooy joxe chef de quartier bi. Sëñ xalifaam bi tey mi ngi nii, sëñ Moustapha Lo. Ki ci toppaat ci xalifa mi ngi nii, waaw, mooy si Moustapha Lo. Ki fi nekkaat ci xalifa mooy sëñ Mokhtar Lo. Sëñ Mokhtar Lo tamit moo toppoon ci xalifa yi. Ki nga xam ne moo nekk xalifa sëñ Mokhtar Lo mi mooy sëñ Cheikh Lo. Sëñ Cheikh Lo Mokhtar moo nekk nii di nekk ci daara ji. Ki ci toppaat ci xalifa yi mooy sëñ Mor Lo. Sëñ Mor Lo wàllu fang kooku it ñëpp xam nañ ko. Sëñ Mor Lo mooy waajuru ki nga xam ne moo toog xalifa jamono yi, sëñ Cheikh Lo wàllu mi nga xam ni moo toog xalifa waajuram moo toogoon, moo nekkoon troisième, moo nekkoon xalif bi. Ki mujjoon nag ci nga xam ne ay doomi sëñ Mbaye Lo ci kaw suuf toog ci ay xalifa, moom xalifa sëñ Mbaye Lo moo nekkoon sëñ Mamadou Lo. Sëñ Mamadou Lo moo nekk nii, moom mi fi xalifa de mille moom 1998 ba 1900 ba 1998 la toog xalifa, ba 98 la fi waaw la fi juddoo, 82 ba 98 la fi toog xalifa. Sëñ Mbaye, sëñ Mambay Lo mi nga xam ne mën nekkoon waa taawam wàcc na, waaye xalifaam bi fi nekk fi mu ne nii mooy sëñ Modou Fall Lo. Sëñ Modou Fall Lo ci daara ji moo ne fal sëñ Modou Lo moo ne ci daara ji. Ki fi nekkaat tamit fii ginnaaw bi jógee tamit, ki njëkk a toog xalif ci sëtu sëñ Mbaye Lo yi mooy sëñ Modou Lo. Sëñ Modou Lo mi ngi fi nekk xalifa de 1998 à 2014. Ki nga xam ne moo nekk xalifaam nag mooy sëñ Moustapha Lo. Sëñ Moustapha Lo moo nekk xalifaam, moo nekk nii. Ki nga xam nag mooy xalif actuel bi mooy sëñ Cheikh Lo. Sëñ Cheikh Lo Waliou moom moo nekk sëñ Cheikh Lo Fatsar, moo fi toog xalifa actuellement, mooy xalif bi. Moom moo tombeek centenaire bi ñu màggal nii. Moom macha Allah ku ñëpp xam la, ku mën a fédéré la, un fédérateur koo xam ne macha Allah amul li ñu koy mën a wax ci biir mbir mi. Kooku mooy sëñ Mbaye Lo. Ñi nga xam nag ñii nag ay rakam lañ, ñoo ko féete ci daara ji, ñoo fi nekk ak moom, ñoo ko wétali ci biir kër gi. Kër gi fi nekk ñoo ko wétali looyeen. Mi ngi nii ay sëñ Lo, ay sëñ Saliou Lo, sëñ Mortala Lo ak sëñ Ablaye Lo ak sëñ Lo. Loolu mooy li nga xam ni maanaam moom lañ defoon ci exposé. Voilà, moom moo xam ni mooy li ñu wane woon ci exposition bi, ndax dafa aajowoo bés yu mel nii, ndaxte ku mel ni sëñ Mbaye Lo ne fi 100 ans, ne fi Thiès, nekk le premier mouride ci dëkk bi, dafa doon yoon Nit ñi xam ko, nit ñi xam ko ci lu fànn yu bëree bëree ba bëri, sur le plan administratif, sur le plan de la décentralisation, sur le plan économique ak sur le plan donc de la gestion ak ni mu mënee bëri bëri. Donc loolu dafa doon aajowoo ku mel noonu ñu wane ko ci bëree bëree bëri. Bis bi tey nag dafa doon bisam, Thiès gépp war koo xam, muy ki ñu war a bàyyi xel, muy ki faj ci saayir di faj ci zaahir ci baatin. Kon kii tey bisam bii nii tey lu ko yelloo la.
Booleel nga nii gërëm yëpp te solo nii daax Cheikh Ibra Fall am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom, moo tax nga am Yàlla Fall. Andil nu ay koom, raxas nga suñuy xol, def nga ci leer nu mandi. Cheikh Ibra àddina yaa nu gindi, ramm ma ramm kuy jullit jàmbaar nga, àgg nga àggale nu rëkk ba jobi mbër nga, rafet nga jëf te sell yéena xam naa waaju la gantu ëllëg du tàbbi aljana. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, sëriñub Cheikh Ababacar Lo def leen nii ñu màggal maam Cheikh Fall. Ragal nga Yàlla rabbul alamina, am nga ngërëmal yeneen ba Fall ajmain. Rafet nga ab liggéey ba xëy wuy gis borom Fall. Cheikh Ibra giñ naan yow mi amoo morom. Cheikh Ibra Fall ate doo ca bokk yow ak sa waa kër Fall, nag ñu ca boole lem du feew ak suukar. Cheikh Ibra Fall yow ku la gëm julli na julli juróom, war na weeru koor añ Makka moo morom. Cheikh Ibra Fall ate ya doo ca bokk yow ak sa waa kër, nag ñu ca boole lem du feew ak suukar. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. Addiya Sëñ Tuuba.
وسلمان يا سلام بما يجور للملام والذي شر الكلام وشر غير النزامي.
Waa tey nag waa Mbarak TV dañoo ñëw fii ci Thiès Medina Fall, ñu ngi nii tey ci place de France, ñëw ci bis bu màgg boo xamante ne bisub Cheikh Ababacar Lo la. Tey nag ñu daagu ndànk ba ci waañ bi tey fas yéene waxtaan ak waa waañ bi. Soxna Jee Fall nag la ñu fas yéene àndal ci waxtaan bi. Soxna Jee Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, maa ngi lay delloo ziar bu wér, leen wax naan leen dal leen jàmm.
Jërëjëf soxna Jee Fall. Soxna Jee Fall, tey dañoo ñëw fekk la ci waañ bi, tey nga nekk jëwriñu waañ bi. Tey lan nga yëg tey ci bisub Cheikh Ababacar Lo bi?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, suñu jëwriñ sëñ Cheikh Lo, xalifa Cheikh Ababacar Lo, yal na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem mbakk yi ak mboolem ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi ci kanam.
Tey nag gis nañ leen ngeen yéen a ngi ci saafum pomme de terre yi, saafum ginaar yi. Man ginaar yi sax dama cee bëggaale nii ak lakk mi nii tamit, loolu tamit doy na waar de ah.
Ah, macha Allah, soxna si, ñun daal ñu ngi xëy daal de bernde te li sëñ bi waxoon rek, xeebuñu si ginaar, nawuñu si tamit gileem.
Ba ci gileem.
Kon luñ si am rek tey bis bee ñu ko jaral, ndax maanaam Cheikh Babacar Lo fu mu toll ci Thiès doyom ëpp na fii, ndax lii yombul, waaye dafa mel ni Cheikh Babacar Lo moom dara jomb ko.
Dëgg la. Dëgg dëgg la.
Kon dañuy santaat bu baax a baax rek, di ñaan centenaire bi nga xamante ne Cheikh Serigne Makhtar Lo, yal na Yàlla yokki leeram, moo ko njëkk a taxawal fii bi sëñ Bay Lo amee 100 at. Ñu demaat tey sëñ Cheikh Lo di xalifa Cheikh Ababacar Lo Siso doon sët ñëw teewee ko. Kon Yàlla nañ dund ba di ko teewewaat ay ati at at.
Amin amin waay.
Yàlla defar suñuy mbir ak seen télé bi lépp rek sa kaw sa kanam, di ñaanal ñëpp rek, suñu xol nag sedd na guy.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Ok, jërëjëf soxna Dieng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak sa waa waañ wi tamit, wax dëgg Yàlla, ndax waañ moom ku ko dégg ku ne xam ne dafa tàng, lu tàng la du yomb. Kon nag yéen it yal na leen Cheikh Ababacar Lo fay ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Mhm. Aha.
Ñu ngi ci waañu kër Sëñ Mbay Lo, nekk ci màggal gi, nekk ci centenaire bi.
Aha. Aha. Mhm.
Tey daal xam naa ne tey la tey daal.
Waaw soxna Ndeye Marème, tey lan nga yëg tey bi nga xëyee rek ñëw ci bésu Cheikh Ababacar Lo bi, lan nga sentir, lan nga yëg tey?
Xanaa kontaan kontaan lool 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 lool, wax dëgg Yàlla, ndax bis bi daal moom ñu ko doon xaar daal, tey yegsi na.
Aha. Mhm. Mhm.
Tey la tey daal.
Tey la tey daal.
Waaw.
Kon daal bu ma la gisee yow dafa mel ni da nga bég lool ba mënoo sax wax.
Ii, mënumaa wax dëgg Yàlla, xanaa di ñaanal suñu sang bi Serigne Cheikh Lo Wàlliw mu yàgg fi lool te wér, te ay mayam gën a saawaan baawaan, lu mu gën a yàgg daal muy gën a neex.
Ndeysaan. Aha. Jërëjëf. Wan baawaan. Jërëjëf. Mu gën a neex. Jërëjëf soxna Ndeye, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Yàgg sa waa waañ bi tamit. Di la wax nag ni la tey ci bis bi tey nga nekk ci waañ bi nii ak tàngoor bi nii, tey lan moo ko jar, kan moo jar bis bi tey nga nekk ci waañ bi tey ak tàngoor bi nii?
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay yow it, di wax ni bis bii nii maanaam yëg-yëg biñ ci am gëj nañ koo am ci bis yëg-yëg boobu noonu, ndax Serigne Ababacar Lo yaakaar naa li mu def ci Sénégal rëy na, rawatina gox bi ñu dëkk muy Thiès Médina Fall, li mu fi def rëy na, moo ñu jaral ñu bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp, yàq suñu nelaw, fi lañ fanaan bii ci guddi ba tey di waajal xéewal yi pour jaam ñi mën cee barkeelu.
Aha. Mhm.
Kon loolu xam nga ni Serigne Ababacar Lo dongo ko jar, te nitu Yàlla la koo xam se ni ku ko liggéeyal mu fay la, te ñun tamit ñaan nañ Yàlla mu fay nu, ndax bu ñu combalee rek ñu feesal.
Dëgg la. Mhm. Mhm. Dëgg la.
Waaw, parce que.
Jërëjëf jërëjëf sëñ Cheikhouna.
أماني لي وزا بالقلم ونجيني من ملالي وزي جميع عيلالي ولا يرانك الغالي من دارني وسلامي وزيران تأخذ وزيران تأخذ رأياني ولا تكن شاغلاني عنك بجميع نعمي. يا ربي جود باسمتي وبارك بنعمتي وازم خصمتي لديك يا ذا الخصام. وكن داني على سنة خير من على وخزم من المولى حول سبيل تكرمي. أنت رجاء يا سما، أنت دينا يا أحد، أنت دينا يا برا يا ذا البقاء والخدم. حسكيسك يا كريم، مرحبا بك يا رحيم. عجيب يا عليم يا منجي من عدمي. بجاه لا يعنيني عن الورى ودلني بك علي يا غني لا تديني لأريمي. غني وعيبي عليجا همي وغمي بريجا بجديدا المرجا بالفضل يا ذا الكرم. هبلي إلهي مطلبي لولا ونسبي وكوفكم لا تبي عمل يلتمي. واحتاج كل ما يلقى موسما وليكن متمما تقصير سوء النعم. وكل ما يندمي من نصر أو منتسم.
Tax na buñ ko woote woon ca ñu wuy si ngir seen li fa fekk nag mooy ay mbokk yoo xam ne dajaloo di wëññi ko waat génne seen jeexital ñaan
إلى الذي سلمني خابلو
ñu fay ci taalibe
نال مدرتي كذاك الكبل عن انتفى مدرتي والبلوى، أن انتفى مدرتي والبلوى
loolu nag ku ne war a def, ndax lii ñuy jàngal téere bi yëpp buñ ko deful woon nii di ko yeesalaat ba tey duñ ko fekk. Def naa lu nekk desaasa si di day royaat mooy xëy na loolu moo royaat seen liggéey ci mag ña.
ليتغول وزك الذي أن انتفى انتفى مدرتي والبلوى
Ñun itam fi mu ne nii ñoo ngi jóge ca Gànjool ñëw, ñuy wax Barewaan ak Ndeer ngir ñëw teewe bis bi, ndax delloo seen yéene ci man, ndax ba ngeen di tàmbali di gëstu da ngeen ñëw ba fekk ma ci kër ga.
لمن لي خاب الولوى لو شكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمناد يذكر كل بالكتاب
Kon rafet na ci bu ma déggee bis bi lu ma jàpp lu ne mën naa ko bàyyi ngir ñëw ngir mbokk gi nga xam ni dafa juddoo ci Seex Ibra ba nëgë ni ci man, ba ca sëñ Mat Loo ñoom ñoo nga xam ni ñoo nekkoon Njaareem ba sëñ Omar Loo ñoom ak ña ca Gosaas ñoom ñëpp, sëñ Seex Loo ñoom ak sëñ Maam Mbay Loo ñoom ak ñi ma xamoon ci Thiès yëpp.
بلا معاداة ولا عتاب. ناجيت تناجي تسليم ولم يزل بنافع
Xëy na sama jot mayu ma ko, waaye li ma ñëw moo fi néew nit sëñ Assane waxtu ne mi ngi may ñëwal ak taalibe yi nga xam ne waaw mooy loolu daal moo doon tànk yi.
Koy gis bu baax.
Xëy na toogaay bi dañuy bañ a yàq toogaay, moo tax ma defee nii, ndax bu ñu wane waxee loo Baye Fall taalibe day dugg, maanaam xataay bi day jataay bi day dal la xat, te am na it loo xam ne du yell, moo tax rek ñu gàttal ko nii, bàyyi sëñ Assane ak ñi nga xam ne ñoo jottale gi ba ngeen nuyul sëñ bi nag.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, day dugg, waaw. Waaw, sant. Waaw, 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 sant nañ baax na, sant nañ Fall.
Ñëpp suñu teewaay daal mooy ñoom ñi teew ñëpp daal ñi nga xam ni bokk nañ ci te war a dajaloo.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñi ngi sant ak gërëm, jërë ngeen.